Ci Li nga xamante ni moom mooy force spéciale tax.
Yaa garaaw. Yaa garaaw, billahi yaa garaaw. Yow da ngaa mën sa liggéey, barke Serigne Sall, da ngaa mën sa liggéey.
Merci beaucoup. Anam ani voilà, ñu continuer anam. Voilà, ñu continuer un peu li nga xam ne Ousmane seen ñu continuer parce que on nous annonce aussi la présence de Nit Doff. Donc voilà, xam naa dañuy jéem a xool un peu, jël ay réaction ba voilà, fu mel ne moom la, c'est bon, moom la Fallou. Voilà grand, may ma dugal sama loxo rek. Voilà, même grand, may ma dugal sama loxo rek, pardon, ma dugal sama loxo.
Daa gis ndaw ñi ñu wuy lii te kenn joxu leen xaalis. Dëgg moo ëpp doole ak drapeau bi quoi, l'amour de la patrie. Donc
Parce que dañ gis show of the year bi daan am ak bi am bi passé dafa ute quoi. Léegi dañ bëgg a xam lan moo waral loolu quoi.
Ute bi, ute c'est-à-dire?
Maanaam comme ni mu réussir nii. Amoo dégguñ ci benn problème. Comme quel est le problème?
Waaw, du dañ ñu ko doon annulé. Xam nga loolu yëpp ñun fi ñu jógee la, loolu lépp dafay traduire fi ñu jógee. Du dañoo dàqoon Ousmane Sonko, n'est-ce pas? Dëgg la, dañ doon tëj fii ay télé, du dëgg? Dañ doon takk ramasse ay nit yu takk ay drapeau, yu takk ay bracelet, ñu tëj leen, loolu fi amoon. Donc show of the yi ñu doon annulé, tëj ñu ci kaso yi aussi, day ñëw inscrire ci loolu. Te loolu daf ñuy fàttali fan lañ jógee, fan lañ nekkoon.
Killa killa.
Et li tax ñu war a sant Yàlla mooy on vient de très loin. Ci lu doy waar lañ nekkoon. Demoon nañ ba sénégalais biir dëkkam ñemewul takk bracelet bi mu bëgg a takk di dox. Demoon nañ ba wax sa xalaat mënoo ko woon def biir Sénégal. Maintenant.
Mais li nga waxal fan si ñu may. Gars yi ñoo ñu
Nit Doff ghetto.
Waaw, d'accord.
Nit Doff ghetto.
D'accord. Alors lii lan la lay def déjà saa yoo taxawee rek jeunesse bi jox la bopp di la apprécier, lan la lay def?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que aussi dafa am foo xam ne dañ ko ànd ak ñoom, dañoo ànd ak jeunes yi, ànd ak suñu réew, jéem a défendre aussi ay cause. Ku ñu xam si loolu nga ñu xamee. Bi ñu demee bi nga xamante si ni yoon doxalatul yoon, ñu def la nga xam ne noonu lañ ko daan defee. Képp ku jug ñu gis que ni kii mën na yàq seen mafia, ñu dagg bopp bi. Et ñun bi ñu gisee lu mel noonu am na aussi, ñu ne ah, comme dañu daan xeex injustice te injustice am na, dëggal suñu bopp jot na. Donc loolu moo tax bi ñu gisee le président Ousmane Sonko ci sauver Sénégal, ci feeñal ay tappale, ñu ne kii nañ ko rajee, nañ ko néewal doole balaa muy gën a am doole. Bu ko defee ñu continuer noot Sénégal. Lañ ne nag dooleel waa ji jot na. Te loolu yëpp bëgg Sénégal la tax ñu def ko. Biñ koy def, Ousmane Sonko mi ngi doon doog a fël. Bi ma ko njëkkee gis Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko, ñoo ko njëkk a gis mu commencé def campagne, mu commencé di déglu ay discours am. Boobu mook Tunkara période boobu la commencé woon def moom tamit ay campagne. Boobu daaw ma wax ci politique lu positif parce que dama leen wàcc woon, Yàlla ma Yàlla jégal. Mais bi ma leen gisee déglu leen, dama bind ci sama Facebook, ma ni nañ commencé bàyyi xel genre politiciens yi. Loolu ku dem ci sama Facebook di nga ko fekk. Ma ni nañ bàyyi xel xeetu politiciens yi, nañ leen commencé bàyyi xel. Boobu am na lu ma gis, am na lu ma yëg, mais boobu nangu ma ci woon sax avancé. Dama bëggoon rek jeunes yi commencé xool genre politiciens yi, parce que déglu naa discours bi, dem naa xool parcours bi. Moo tax bi mu avancé tuuti nag, ma gis que ni ñoom xam nañ que ni kii il porte le discours libérateur, ñu ne nañ dagg bopp bi, lañ ne nag jug protéger ko jot na. Parce que aussi li ko yóbbee moo di doon protéger réewam. Dafa gis ni ñu doon def réewam, moom mu taxaw dénoncé ko. Léegi nag mafia bi nga xam ne ñoo doon def loolu réewam daal koy dëgmal ne foog ñu dagg bopp bi. Loolu moo tax muy man, muy marchand ambulant bi, muy activiste bi, muy artiste bi, muy diaspora bi, loolu moo tax ñëpp jóg def bouclier, parce que xamoon nañ que ni kii mooy défendre seeni intérêt. Loolu nag moo ñu indi tey en 2024, malgré qu'on a payé le prix fort, on a perdu plus de 80 personnes, ay famille tas na ci. Il fallait payer le prix fort pour mën a décrocher cette victoire libératrice, et on a payé le prix fort, on a payé le prix fort. Et encore une fois, comme ni ma koy waxee, yu mel ni bu amee, ki ñu war a gën a rendre hommage mooy jeunesse bi, parce que ndaw ci jamono jooju noonu xamee wu woon ndaw mu engagé ci wàllu politique de cette manière. Mooy soxlaaw ma ko ma jox xaalis, wax ma programme. Ndaw ñi commencé dugg di laaj programme. Buñ déggee rapport, buñ déggee ay scandale, dugg ci internet, jël seen temps, jël seen énergie, dem di topp ay live, di jàng, di xam fan la affaire yi toll. C'est-à-dire que ni dama bëgg ñuy delloowaat ndaw ñi seen mérite, parce que kàccoor yi jéem nañ ñoo jaar fu ne, jaar nañ suñuy ethnie, jaar nañ suñuy ngëm-ngëm, suñuy pas-pas, fu ne jaar nañ ñu fa pour tàqale ñu ak Ousmane Sonko. Mais man ndëgër laay boobu nekk ci jeunes yi bañ toll foo xamante si ni yaay ak baay ak ku ne kenn mënatu leen.
Waykat jëm na leen a tàqale ak Ousmane Sonko, sportif def nañ fi conférence de presse pour tàqalee ak Sonko. Ndaw ñi ne ñàpp xam que ni ci liñ téye mooy seen avenir, te loolu maturité xale yi la. Dafa baax ñu saluer la maturité de ces jeunes, seen engagement, seen patriotisme. Mën nañu wax rek que ni nag mi ngi woon ci ñoom, mais Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko, moom moo ko déclenché. Et loolu àndu ngor la, àndu nawle la, àndu dignité la, àndu bëgg dëgg la, àndu bëgg seen drapeau la. Donc.
Mais ñu doon am na ñu woote de l'autre côté, ah, am na ñu woote ñoom tamit ñaxtu national de l'autre côté.
Waaw, noonu duñ ci sori. Li ñu amal solo mooy ñun xam nañ ci dëgg lañ nekk, xam nañ ni dëgg la ñuy dëgëral, xam nañ que ni tëdd nañ ci kaso yi, joxe nañ suñuy bakkan pour taxawal lii. Ñun ci loolu lañ nekk toujours. Xam nga Sénégal mooy dëkk boo xam ne boo noppee ñu jël histoire bi tëggaat ko. Ñun xam nañ fi ñu jógee, xam nañ ci li ñu Yàlla taxaleel, xam nañ ko. Ñun ci ngan di maamu dictature lañ nekkoon. Ay directeurs yu doon nekk buur suñu kaw, foofu lañ nekkoon. Ay ministres yu doon nekk milliardaire suñu kaw, foofu lañ nekkoon. Ay fonctionnaires yu doon nekk milliardaire ci suñu dëkk ak suñu deret. Ay procureurs yuy liggéeyal parti politique, ñun fa lañ nekkoon. Tey ji nag Yàlla dañoo dimbali ñu libéré suñu bopp. Loolu ñu libéré nag ba teg ko palais, Bassirou Diomaye Faye nekk le président, Ousmane Sonko nekk le premier ministre. Loolu la ñu nekk di préserver. Moo tax ndaw ñi amuñu sago. Di nga lii nii mën nañu wax que ni ça ne s'explique pas parce que c'est une relation bu Yàlla def, mais rationnellement c'est parce que Ousmane da leen woo ci dëgg, tombé woon ak ndaw ñi bëgg dëgg, dëgg googu moo leen boole. Donc tout s'explique. Patrie bi moo ñu boole, drapeau bi moo ñu boole, dëgg moo ñu boole, doon ay gor, doon ay nit yu am dignité, ay nit yu bëggal dara seen réew, bëggal ko seen avenir doom ëllëg. Ñoom mooy énergie bii ngay gis nii. Donc malgré que la relation est tellement forte que kenn mënu ko expliquer, mais rationnellement mën nañu wax que ni Ousmane da leen woo ci dëgg, ndaw ñi wuy si ko ci dëgg. Ousmane ne leen damaa baax, ndaw ñi ne ko doo ñu gën a baax. Ousmane ne leen damaa gore, ndaw ñi ne ko doo ñu gën a gore. Ousmane ne def naa sama testament, ndaw ñi ne ko ñun def nañ suñu testament. Comprendre nga, loolu mooy suñu histoire. Histoire boobu nag boo noppee, les gens ont tendance à vouloir pervertir cette histoire. Ña doon tëj xale yi, ña doon fay nervi yi ñuy tëj étudiants yi, ñooñu tey nee nañ ñooy manifester ci vie chère ak yu mel noonu. Ñi doon def dette cachée, dégg nga tey jii ñi fi représenté FMI li mu wax, ñi doon sàcc di def dette cachée, ñi tax ba ay abri provisoire doon fi am, ñi tax ba ndaw ñi doon jaar ci géej gi, yóbbee ñu tey ñu nekk à 132% de notre PIB. Tey ñoom ñoo wàccaat ci mbedd mi naan ñu dëkk bi dafa metti. Ban Sénégal lañ koy wax? Ñooñu bu fekkoon ay gor lañu, ñooñu sax damay man yéexaayu justice sax xaw na maa metti, mais ñooñu waruñu woon nekk sax ci biti bay wax ak ñun, parce que ñoom ñëpp ce sont des traîtres. Ils ont trahi le peuple, ils ont armé des gens pour tuer les enfants de ce pays. Moo tax man ñooñu dama leen nawle woon, ñooñu nawle woo ma leen. Su ma leen di dégg ñuy wax dama leen di xeeb, parce que histoire bi ñu jógee barki démb, ñun xam nañ ban histoire la, te ñoom ñoo nekkoon les acteurs de cette histoire, ñoom ñoo nekkoon les commanditaires, ñoom ñoo jël des gens armés leen. Nervi yi ñu doon gis seen permanence yi lañ doon dugg. Su waay ji ñun duñ bàyyi kenn mu pervertir suñu histoire. Histoire bi bërki démb la, du 1960, 2021, 2024 la. Ce sont ces gens ñoom ñooy wàccaat ne ñoom dañuy défendre peuple. Ban peuple la ñuy défendre? Peuple bi ñu doon tëj parce que dañoo takk bracelet, étudiants yi ñu doon yàq seen njàng, ñooñu la ñuy défendre. Peuple bi ñu doon sàcc seen xaalis di détourner seen ay milliards, ñooñu la ñuy défendre. Il ne faut pas qu'ils nous prennent pour des abrutis. Xam nañ leen, ce sont des traîtres, ce sont des détourneurs de deniers publics. Amuñu ngor, amuñu dignité, gëmuñu seen réew, amuñu le sens de la patrie, amuñ ci dara. Xam la lañ bëgg? Nelawaatal askan bi ba toogaat foofu defaat ñu seen i jàmm, te loolu noonu ndaw ñi duñ ko nangu.
Pape Malick Ndour placé en garde à vue, Pape Malick Ndour placé en garde à vue. Pape Malick Ndour placé en garde à vue, te ñoom dañu ko doon tuumaal ci affaire de nervi, recrutement de nervi. Tey jamono bii mi ngi en garde à vue.
Waaw, loolu noonu kan la bett moo def ak deful, yoon dina ate. Mais ña fi nekkoon di lëmbe tey am na kuñ ci may liberté provisoire. Lan leen ko jàppe? Du sàcc, du ñoo doon saaga Ousmane Sonko ci kanamu caméra bi. Ñoom ñëpp ñi jàpp nañ leen, ñoom ñëpp a ngi ci kaso bi, n'est-ce pas? Ñaata daas ñoo nekk ci kaso bi? Ñaata directeur général ñoo nekk ci kaso bi? Ñaata ministre ñoo nekk ci kaso bi? Ñaata ñoo daw waxit? Saa waay, gars yi nañu respecté un peu waay. Jaajëf, jaajëf.
Merci beaucoup. Mais ni dox benn témoignage bu ndaw rek laay des yow. En 2021 jàpp nañ ne sama kanam te bu ñuy arrêté si suuf tunnel yi ñëpp dañu dawoon, nga taxaw en fait.
Waaw.
Donc moo tax damay dëggal un peu à peu près ci xeex bi. C'était au départ en fait 2021 ñu taxaw man ak yow ak sama yeneen collègue, gars yëpp daw, yow nga taxaw, ay nervi ñu ngi fa woon, ñu jàpp la yóbbu la, juste pour vous témoigner ça.
Merci beaucoup mon frère, merci, jaajëf, jaajëf.
Merci beaucoup. Voilà, Alaaji Rafet, kaay ni Alaaji Rafet, Alaaji Rafet, kaay kaay kaay. Voilà, Alaaji Rafet.